الخبير.
Alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaan ila yawmi diin. Sëriñ Xaadim Lo, jërëjëf. Ginnaaw bi ñu nuyoo mbokki taalibe yëpp, ñoo ngi nuyuwaat sëriñ bi di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Tey ñu ñëwoon tey ci waxtaan boo xamante ni sëriñ bi mën ko jàngal, muy tukkib géej. Te ku ne xam ne ni Sëriñ Tuubaa dafa jug rek jublu Seydina Muhammad, bëgg ko bëgg koo xamante ni ba mu dem ba jaral ko mu jaayanteeg moom te mosu koo teg bët. Moo tax mu waxoon ni bayantuhu bil fuaadi xiina lam taraahu xaynuhu wax dimu lillaahi muftarida. Mu ni moom jaayante na ak rasulillahi bil fuaadi ci xolam, xiina lam taraahu, jamono boo xamante ni gis ko ci ay bëtam. Mu ni wax dimu lillaahi muftarida, mu ni mu fas yéene koo liggéeyal nag, def loolu yitteem, def loolu farataam. Loolu waraloon mu defoon i'tikaaf ba mu defoon ci Touba, muy xalwa ba mu fa defoon ci 10 fan yi mujj ci weeru koor ci atub amaji sasin. Foofu nag la gisante rasulillahi jëhran, rasulillahi ànd ak waa ahlu badrin. Sëriñ bi nag engagé wu fas yéene liggéeyal Seydina Muhammad, fas yéene bokk ci waa ahlu badrin, fas yéene doon rasulillahi zahiran wa batinan. Foofu la rasulillahi chartante ak moom, mu dem ba ca charte ya, ñu boole ko ne ko dinañ la boole ak sa noonu waa jamono, ñu génne la ci ab tukki bu tar te metti. Foofu la sëriñ bi nag bawoo ko Touba wutali Mbàkke Baari, ndax Touba moo ñaan Yàlla suñu borom aaral ko ba lépp loo xamante ni luy lor la wala luy metti du ko fa fekk. Moo tax sëriñ bi nag dem Mbàkke Baari toog fa diggante kori ba safar. Diggante ba fa nekk nag, fa la seytaane yi ak rambaaj yi commencé di ko ruxoo leen teg nasaraan si naan day jihaat. Moo tax mu waxoon ni axrajtumuuni naatixiina bi annani Abdul ilahi wa innani lahu jaahidu. Mu ni moom génne nañ ko këram, tuumaal ko ne day jihaat. Foofu nag la convocation bi teroo ci moom, mu war a wuy ji nag amiru Ndar bi. Sëriñ bi nag moo ngi génn bésub gaaw 18 ci weeru safar, niki bés bi ñu digmal suba, méngoog nag le 5 septembre 1895. Mu waxoon ci risaala ba ne inni xarajtu yawma sabti saamina asar fi sahri safar xaama jay sasin. Mu ni moom moo ngi génn bésub gaaw di 18 ci weeru safar ci atub ama jay sasin, mu war a wujju nag gouverneur Ndar ba. Sëriñ bi nag ba mu bawoo ko ci fajar googu ci Mbàkke Baari, laataa muy àgg Ndar am na fu mu jaar, ndax ca ngoon nga la àgg Jeewal. Jeewal nag fa la waroon a dajeek nasaraan ci ko waroon jël si, mu far fanaan fa ba bët set muy dimanche bi. Fële sëriñ bi nag bawoo koo Jeewal wutali Kokki. Kokki nag sëriñ bi ma ngi fa agsi nag ca ngoon nga daloon ci kër si sëriñ Matar Ndumbe. Fa la sëriñ bi nag fa Kokki googu noonu fa la sëriñ bi commencé taalif xasida asmaul ahli badrin. Te nee na jamono bi ñu koy taalif, waa ahlu badrin képp ku ci ñu bokk ci moom mooy ñëw ci sëriñ bi di présenté wu naan ko man la diw, doomi diw ak diw. Sëriñ bi nag Kokki googu la bawoo ci guddi gi fanaan di Louga. Mu ngi agsi Louga nag ci fajar gi, yendoo Louga di fa jàng alxuraan ba ca gannaaw takkusaan nag fa la bawee koo Louga nag wutali Ndar. Ndar ba sëriñ bi ñëwee nag moo fa dal ci kër Ahmed Khoureychi mi shérif, nekk fa 40 fan. Mu ni woon 40 fan yooyu noonu daj na fa yëpp lépp luy xeetu mettit, ba mu dem ba ni tax mu ni du teggin mu koy nettali. Ba mu dem ba ni tax Yàlla mi nga xamante ni muy aji dun tadu faatu moo ko fa doon tarbiya. Moo tax moo waxoon ni zalika tarbiyul xayul lazi laa yemutu. Te Ndar foofu nag fa la conseil privé bi amoon, ñuy saytu nag naka la ñu ko def ak sëriñ bi. Ñii ne nañ ko tëj, ñii ne nañ ko génne, ñii ne nañ ko rey. Loolu méngoo ko li xewoon rasulillahi ca Daaru Nadwa ba, ndax Yàlla da koy jàngal ci Alxuraan ne wa iz yamkuru bika allazina kafaru liyusbituka aw yaxtuluka aw yuxrijuka wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu xayru makirin. Yàlla di wax rasulillahi naan ko ba xam yaa ngi fàttaliku bala yéefar yi Makka yi di fexeel, ñii ne nan la tëj, ñii ne nan la génne, ñii ne nan la rey, ñoom ñuy pexe, suñu borom di pexe, waaye nag Yàlla moom mooy aji gën ji pexe. Loolu moo xewoon ci Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul fii ci Ndar. Nasaraan si ne nañ ko génne, ñii ne nañ ko rey, ñii ne nañ ko tëj, waaye doon gi mu doon rasulillahi moo waral ay mbir méngoo li xew ci rasulillahi ba ñoom ñëpp ñu maase ne nañ ko génne. Foofu la Ndar nag fa la tubaab bi convoqué woon bépp nit koo xamante ni doon na woote l'islam ci boobu la jamono. Ñu tolloon ci 84 marabu, ñu woo leen di leen wedduloo Yàlla, di leen wedduloo alxuraan, di leen wedduloo rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Ba nu agsee nag bés boobu noonu, tubaab bi dañ leen woon képp ku weddiwul da lay boole ab gaynde mu jëfandikoo ko. Ki nga njëkk a woo mu tuddoon sëriñ Kokki, moom ba mu ñëwee dafa bañ ne du signé, ñu jël ko jox ko gaynde, gaynde gi jëfandikoo. Ka ca topp mu tuddoon sëriñ Makka Birama Xaali, moom it mu bañ ne du signé, ñu jël ko jox ko gaynde gi mu jëfandikoo. Ka ca toppoon muy sëriñ Balla Coket, moom it mu lànk, ñu jox ko gaynde, gaynde gi jëfandikoo.
Numéro 4 ba nag ka ca topp muy ka nga xamante ne Sëriñ Xaadim Lo moom la wax ne wa xalili wa xibbi wasilati wa ni'mati faridati naafilati sabiyal muqawami, muy Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba. Ba mu ñëwee nag ak élégance bi Sëriñ Tuubaa amoon, ñëw taxaw ci bureau ba, sëñ faa taxaw di signé qul huwallahu ahad ni laahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, ni Yàlla rek ay buur. Ñu boole ko gaynde gi, moom bay gaynde gi boof ci kawam. Sëriñ bi nag Ndar googu la bàyyi ko nag wutali Ndakaaru. Moo ngi jóge Ndar ab alxamis ci fajar gi ànd ak koor wutali Ndakaaru. Mu ngi àgg Ndakaaru nag laataa timis di jot. Ba mu fa àggee, sëriñ bi nag Cheikh Ahmadou Bamba di waajal joxe waxtu suñu borom bi ak dokkooram, te ko na sant woolu dugal ko ci ab néeg boo xamante ni néeg bu xasaw la te gàtt te tilim te bëri ay jam-jam. Sëriñ bi nee na ba mu duggee, rab bi mu njëkk a tànkam da koo jam ba fël. Sëriñ Tuubaa ak imaan gu mag gi nekkoon ci moom sax fa dinaa fi la. Moo tax mu waxoon ci baytam bu suuf ne iza zakartu zalika al mabita wa zalika al amira wa sabuta xaarat ila jihaadi bil armaaxi nafsi walakin sabba anil maaxi. Mu ni moom buy fàttaliku yooyu la fanaan, yooyu la guddi, ak boobu la amir muy commandant boobu noonu, ak boobu la nattu, mu ni de du bëgg lenn lu dul jihaad ak tubaab bi. Waaye Muhammad mi nga xamante ne moo nekkoon almaax yi moo ko gàntal, moo ko découragé loo. Dakar nag fa la sëriñ bawoo ko nag wutali Gabon. Te nag liggéeyu tukki bii nag lépp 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 ci ñun doomu aadama ak ñun waa Sénégal ci la suñu lépp jegee. Ndax Seex Musaa Ka dafa waxoon ni bul woon tukki bii wolof nasaraan te kenn te kon ñi billaahi ñëpp dem niiraan. Sëriñ Tuubaa taxaw ne ñetti sabab yi moo waroon mu suubu ci géej gi, muy sababu xalibati anna Allah arada an anaala minhu jaaha wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. Mu ne ñetti sabab yi moo waroon mu dugg ci géej gi. Mu Yàlla moo namoon jox ko ay maqaam, ay grade yoo xamante ni nit du ko am mukk, nit du ko xam mukk. Mu ni liggéeyam bii ci la wàcc, moo tax mu nekk ki nga xamante ne mooy ramb ab xeetam. Waaye mu ni tukkeem bii moo waral mu doon xaadim rasul. Moo tax mu ñaanoon ci borom ne ko ij'al ruju'i ila qawmi sa'adatana wa takfina yawma jami xalqi niraana, ne ko nang ma defal sama dellu si sama xeet mu doon sek seen texe. Ba tekki ne wa takfina yawma jami xalqi niraana, mu ni nang leen fegal seen mboolem seen safara yawmal xiyaam. Te nag Sëriñ Tuubaa liggéeyam bii nii ci la joxe valeur nit ku ñuul, ndax dafa wax wax ju am solo, mu ni raditu anil baax yi waxaan xayri xalqi yi, mu ni wa fi matxihi jaawas kamban wa xasaana. Mu ni Yàlla mi aji des gërëm na ko, rasulillahi mi gën ci mbindeef gërëm na ko. Mais c'est la première fois que la littérature africaine a tourné une nouvelle page grâce à un négro africain, Cheikh Ahmadou Bamba. Taxaw di wax ne wa fi matxihi jaawas kamban wa xasaana, mu ni ay taggam, mu ni ay waxam kawe na kamb, kawe na xasaana. Kon Serigne Touba delloo na nit ku ñuul valeur am, jox na nit ku ñuul gëddam, te ci liggéeyam bi rek la ko amee. Wa axiri da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Serigne Khadim Lo, Yàlla na fi yàgg te wér.